Nuyu Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Mudu Mbend, di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal Yàlla sun boroom yàggal ko te wéral ko ak mboolem nun taalibe yépp. Di tàmbali am nuyoo ci sang si fi toog jóge Sénégal te bokk ci Sëriñ Touba, di nuyu waa Mbusoobe, di nuyu mbooleem seexi Sëriñ Touba yi fi nekk, di nuyu autorité yi nga xam ne ñoo dëkk ci réew mi te Yàlla suñu boroom jox leen cër ba noppi ñu cër ci Sëriñ Touba, di jaarale suñu nuyoo le ci ñoom, ñu joxal nu ko ki nga xam ne mooy ambassadeur bi fi teewal réewum Sénégal ak mbooleem ñi nga xam ne moom la bokkal liggéey bi, ci taxawaay bi nga xam ne bi gan ñi tàmbalee ñëw ba tey ñu ngi koy taxawu njaboot gi ci turu Sénégal waaye ci turu yoonu murid. Di wax ne sunuy kàddu kàddu la yoo xam ne mënoon naa ñàkk, bariwuma lu ma koy def, waaye cër bu ne nam toll du caageenu yow man ko jox, waaye ka tax ñu jox la ko war na laa jaral. Ndax ginnaaw julli am na ngànt ba ku ko mënul am lu la war sa diggante moom, kon ngànt dana am ci ñàkk a mën a wax ak ñàkk a bañ a wax, waaye danga dem ba ngànt dikkal la. Bu la ngànt dikkalee nag, su boobaa wax rek nga mën a def, donte du sab cër. Nu yëkkati sunuy kàddu ci kanam sunuy kilifa, waaye cër bii nga xam ne des koo cër Cheikh Ibra Fall ci biir Serigne Touba, alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ ci Yàlla suñu boroom, ndax lu Serigne Touba cëroon Cheikh Ibra la. Adduna yi dem ba bi liggéeyub Serigne Touba bi li ci gën a rëy bokk na ci yoonu géej gi Gabon, waaye ci Gabon it bokk na li gën a rëy ci liggéey bi Mayumba. Kon suñ njëkkee ba am liggéey bu ñuy def di ko defal Serigne Touba ci Mayumba, cër ci maam Cheikh Ibra Fall dara wëlbatiku dinu ca tudd, buñ dee ay gor cërub Cheikh Ibra boobee war nañ koo jël wane ci mbégte moo xam ne njabootu Cheikh Ibra Fall gépp leen ci wane seen mbég. Mbégte moomu nag ab woote la laa koy tudde ci sama wàllu bopp, di ci woo àdduna bépp, di leen xamal ne Gabon gii Serigne Touba def na fi liggéey boo xam ne toll na ci ñu war koo xam, nu toll ci war koo wane. Kon ku ci feeñ Yàlla boon na booti àdduna ak alaaxira, barke Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra. Bëgg a wax ne képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna bi ak foo mën a ne ci àdduna, na nga xam ne te dem murid di taalibe ziyaare Gabon ñëw jaar ci jaari jaar jaari Serigne Touba yi warteef la ci yow. Ndax fii de képp ku fi ñëw ak ni àdduna bi soroo, nga xam ne bi fi sëriñ bi bàyyi ñëwee 1895, déwén lay mat 130 at, tey la am 129 at. Yàlla suñu borom def ci tawfeex ci weeru tubaab, weer wii ci 19 fan ci la ko tedd ki, 19 fan ci weeru wolof wii ci la Sëriñ Tuubaa dellu woon Tuubaa. Weer wii 19 fan ci weeru juillet ci la Sëriñ Tuubaa dellu woon Tuubaa. Te dafa mel ne loolu lépp ci benn bis bi, benn wenn weer wi la. Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne it moo yóbbu woon Serigne Touba Touba le 13 juillet bii ci 1945 di bisub alxames, moom itam ci la dellu woon ci boroom. Suñ boroom dogal ñu jekki ba téeméereelu ati Serigne Touba ñu koy màggal fa Touba, Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe ndigal ba noppi, Yàlla dogal mu fekk nu Gabon, nun ñin fi fekk tawféex la ci nun. Waaye nag tawféex ji nan ci tawféexoo liggéey bii nga xam ne ku mel ni Serigne Fallilou Bousso, yal na Yàlla suñu borom yokk ay leeram bi jaay Rasulullah, tàmbalil na Serigne Touba fii liggéey boo xam ne ñëpp mën nañ cee jëriñu mu di bépp. Kon nag loola maa ngi ci woo bépp taalibe, di ci woo bépp Baay Faal, fu nit nekk ci àdduna, xam le ne ni mu waree ñuy dajale lu jëm ci jumaay Touba, ni mu waree ñuy dajale luy tax Touba jag, ni mu waree ñuy dajale addiyee di ko yóbbu di ko jox ki fi nekkal Serigne Touba ak njabootu Serigne Touba gi, noonu la waree muriti Serigne Touba yépp dajaloo yëkkati seenu ñaq fexeel ba tabaxal Serigne Touba jumaam ji ci dëkk yi ak jaar-jaaram yi. Loolu ñoo ngi koy yëgal ñëpp, di ñaax nag sama mbokki taalibe yi Baay Faal yi nekk ci dëkk bi, xam ne ñoom mbir mii kenn ku nekk ci ñoom war nga koo def mbubb sol ko, kenn waratu la cee soññ, ku nekk yaa war di soññ ci loolu. Noo ngi ñaan Yàlla sama borom defal nu tawfeex ak taysiir. Noo ngi jéggulu suñu kilifa yi fi nekk nga xam ne fekkee na féete na ci Serigne Touba, maam waa kër maam Thierno Birahim, waa kër Serigne Afia, Waa kër Sëriñ Cheikh Mouhamadoul Bachir mooy Sëriñ Touba, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ak nun taalibe Sëriñ Touba yi ñu fi nekk ñëpp, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di yëkkati suñ cant googu, suñ gërëm li ak suñ kàddu yooyu yëpp nag, di ko teg ci loxoy sëñ Cheikhouna Bousso mi nga xam ne way juróom moo taxawaloon lii. Sëñ Cheikh Mbengue, jërëjëf, ñoo ngi lay sant di la gërëm ci turu sama rakk yi ma nekkal, mu njabootu maam Cheikh yi dañu ma fekk ci dëkk bi, sëñ Jili mi, sëñ Moustapha, sëñ Mouhamed, sëñ maam Cheikh Mbooj mi way juróom mu jigéen mooy taawub sëñ Mor Talla maam Cheikh Ibra. Ñu ànd ak ñoom ñëw fekk sëñ Mbacke Dieng, sëñ Ibrahima Silla ak sëñ Mouhamed Dieng. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom mu teew leen ci ay déwéni déwén, tey sàkku ci taalibe yi ñu ñaanal ngir jëmi Sëriñ Touba ba liggéey bii ñu liggéeyal Sëriñ Touba fii, Yàlla bu nu ci benn murid mën ci doole Xaadimu Rasuul. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Fall, yow de tey jàngalaat nga nu sax ak taalibe. Waaye nag sa maam sëñ Mor Talla Fall daa nekk ak sëñ Touba ci kees gi di jàng xasida. Sëñ Touba toog ba yàgg génn ne ko: "Mor Talla, njàng mi gën koo teewlu ndax Seydina Muhammad a nga koy dégg." Mu toog ba mu noppi, mu ne ko: "Nee na loo bëgg ma defal la ko." Sëñ Mor Talla ne tekk. Mu ne ko: "Mor Talla, rikk waay waxal ak taalibe." Loolu nag jàngal nga nu ko tey. Bi ngay ñëw mbaxana nga sol, waaye bi nga gisee ñi nga bokk, ñi bokk ci sëñ Touba, solotoo ko. Nga ñëw ñu tegal la fauteuil ne la toog ci, nga ne fii laay toog. Nu dem jëli matelas, nga ne matelas beeg fauteuil yi laa yemale. Ay xanaa gars yi, lii moo dig taalibe. Fall, jërëjëf. Lii nag dañ koy sante soxna Seynabu Njegéen, ñoo ngi koy sant moom kër maam Amadou Baro Njegéen, di soxna ci sëñ Cerno moom sëñ Muntaqa. Lii dox nañ ko ay weer. Biñ ñëwee kër sëñ bi ànd ak sëñ Cheikh Mbeng mi, sëñ bi dañoo jàngalaat moom mii ni ñuy organiser. Moom léegi organisateur la, sëñ Cheikh Khadim. Loolu faaw nu wax ko. Soxna Seynabu, tudd nañu fi sax nit muy soxna Aram Ndiaye, mu bokk ak moom sëñ maam Daam Njigéen. Moom itam noo ngi koy defal mention spéciale. Loolu nag noo ngi ko ànd ak soxna Batoor Male. Moom bu tàcc waroon ci bis bi, dama naan nañ ko tàcc, ndax tous les femmes juridiques du Sénégal moo leen jiite, muy association boobu. Waaye daa bàyyi léppam topp caravane bi, ànd ak maam Assa mu baax mii nga xam ni moom fa wuy juróom maam Jaara tegoon tànkam rek la teg tànk. Yàlla na yàgg bu so bali, yàlla na yàgg, barke sëñ Tuubaa. Sëñ fa kii ñëw rek doyoon na. Sëñ Modou Ablaye ko meññ, le général des Baye Fall. Maamam moo demoon guerre. Kii rek doyoon na. Sëñ Mor Talla fa, sëñ Ablaye Fall Ndar maamam, kooku leneen la, xajut fii. Su ma ko waxee sax ñu catuma naa noppi. Barke borom Tuubaa, kooku leneen la. Jërëjëf Fall.
2 minute rek nu am ay kàddu yu ñu jottalewaat.